Ay mesures d'accompagnement, parce que nit fu mu nekk, bu ñu yeggee foofu nag, bu ñu wut solution, dañu war a wut solution boo xam ne day ëmb lépp. Li ma laaj léegi monsieur le préfet mooy: est-ce que am na ay mesures d'accompagnement? Parce que nit fu mu nekk di ci xewlu, di ci suturlu, boo ko fa jëlee wala boo ko fa bëggee jëlee, il faut nga wut mesure d'accompagnement, mooy nga proposer ko dara au moins. Loolu nag jotu fee am, ñu koy déplorer. Man nekkoon naa maire ba ma ñëwee Ziguinchor, yéen ñëpp gis ngeen vidéo ya. Dama dajale commerçant yëpp ne leen li xew marché Boucotte du yoon, occupation anarchique du yoon, te bu soobee Yàlla dinañ ko fi jëlee. Waaye balaa ñu ko fiy jëlee, faw man en tant que maire ma wut ay solution. Moo tax ma lancé ñetti marché yoo xam ne dañ koy réfectionné ak ñaari marché yu bees yoo xam ne ñuy tabax la, te benn bi door na fi mu toll nii. Loolu wareefu état la, wareefu municipalité yi la. Waaye boo andiwul benn mesure d'accompagnement, xëy rek ne damay dindi fii nit ñi, loolu mooy andi coow li nga xam ne mooy am. Moo tax nag ñu ne mbir mi il faut ñu ànd seeg yërmande. Waxuñu nag ni dañuy def permission kenn ku ne def lu ko neex, waaye ñu suñ koy régler tam ñu ànd ceeg yërmande. État bi dina proposer ay mesures d'accompagnement. La ñuy wax nit ñi mooy fu ñu leen mun ci proposer tam buñ ko xeeb, parce que ñëpp xajuñu ci benn marché, ñëpp xajuñu Colobane, ñëpp xajuñu Sandaga. Suñ leen proposer ay mesures d'accompagnement, mooy ay bërëb yoo xam ne dinañ ko libérer, def ko ay bërëb yoo xam ne ku newoon tablier wala ambulant war nga fa mën a dem, na nga dem foofu, xam ni sa wërsëg mën na la faa fekk. En attendant ñuy régler loolu yëpp, la ñuy ñaan nit ñi mooy ñu muñalante, muy population yi, riverains yi, muy mairie yi, ñu muñalante fii ak rek nekk ñu situation yoo xam ne day gàllankoor. Mooy li ñu mënul nangu mooy yoon bu ñu defar ba pare, oto war faa romb, nit war faa dox, nit ñi ñëw bloqué ko. Trottoir yi mun nañu négocier pour le moment, parce que bu ñu toppoon rigueur bi dañuy toj lépp. Kon magasin yi dañ koy toj ndax ci kaw trottoir bi la nekk. Yii ñu nekk def nii, leneen ak leneen dañ ko toj. Kon yërmande moo ñuy permettre ñu régler problème yi, ndax lii lépp nag conséquence su échec gu politique publique ñi fa jiitu woon la. Ndax bu ñu réussiroon politique publique yi, muy mbay mi ak càmm gi ak napp gi ak politique industrielle, ñi fi nekk ñëpp kon ña nga seen dëkk toog, duñ ñëw fi Ndakaaru. Loolu mooy la vérité. Tey bi ñu commencé càmbar les politiques publiques, milliards yi ñu ne def nañ ko ci mbay mi, domaine agricole yi, ñaar moo ci fonctionnel te 70% la fonctionnel. Yeneen yëpp xaalis bi kenn xamul fu mu dugg. ANIDA, ferme ANIDA yi kazalika, programme xëyu ndaw yi kazalika. Kon responsabilité état tam daf cee am. Léegi nag ñii suñu leen teree fi mu ne nii, am na lu ëpp 150 000 jeunes yoo xam ne ci lii la ñuy liggéey. Boo leen ko teree, lan la ñuy def? Dem jël gaal yi dem tugal wala ñu dem agressé ji. Loolu du solution. Moo tax état bi.